Yàq sa son bi ba dégg-dégg bi bañ a neex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, Pa Ousmane.
Waaw.
Suñu réew mi daal fi mu nekk nii, dañoo xaw a am tuuti jafeñ-jafe ku ñuy leeral fu ñu jëm ci wàllum koom-koomu réew mi. Buñ koy waxee nag ñaare, buñ ko masaana tudd rek, xel yépp day dem ci député yi. Kii xam nga fi mu ne occupé na place député yu bari. Ndax lii mu def nii sax, nga baal ma.
Dëgg la.
Tey ñoom ci lii lañ leen doon xaar, pas ay sac bi dafa weng ak sac bi di lay jar. Ci opposition bi lay ñëw di leen xaaraat it ci li nga xam ne ëllëgu réew mi, ba xam fan lañ ko jëme. Ñii nekk ci réew mi tamit ñoom ñooy ñan, mais pas diaboliser, pas waxante lu ñaaw. Sénégal nag léegi dafa toll foo xam ne dañoo jàpp ne pour nga am lu baax wala pour nga am nit ñi, da ngay wax lu ñaaw wala da ngay jëf lu ñaaw. Déedéet. Sénégal fi mu ne débat de idées yii la ñu soxla, teg ko ci péncu mi nag. Ndaw ñi nga xam ne ñi ngi jàng, ëllëg ñu am ci lu ñu jàpp lu dëgër. Mënuñu ko am nag ci lu dul ay débat yu dëgër jëm ci wàllum koom, jëm ci wàllum éducation. Ñun yooyu lañ soxla. Te nag Guy Marius Sagna, ku gis nii muy defee, jàpp naa ne ci yu baree baree bare bare ci réew mi, am na ñoo xam ne sax xëy na mën nañ koo bañ sax di bàyyi xel bu baax. Ndax nit ñi fi muy waxee ñaare duñ ko déggee. Tey fi mu ne boo ñëwoon bëgg a waxtaan ci wàllum awra, wala nga ñëw bëgg a waxtaan ci wàllum sëy, fi mu ne puisque dañ koo yàq, ñooñu la ñuy gën a bàyyi xel. Te fi mu ne lii nga xam ne moom la ñu war a def tey ci port bi, fi mu ne man am naa fi ñoo xam ne tey jii damay jokkoo ak ñoom guddeeg bëccëg, waaye bu ñu jooytoo wala bu ñu la waxee, li ngay njëkk wax mooy ana an lan moo xew sax ngay wax. Donte Waly ñëw na te it xam na fa, mi ngi teg ay jéego, waaye fi mu ne li tax li mel ni bilan wala lu tax li mel ni xam yëf yi dëgg-dëgg, li tax mu des mooy gaañ ñi dañoo toogagul. Système bi ba tey mooy continuer di doxal réew.
Dañoo téyegul kon boobu.
Ah, téewaguñ. Xam nga léeg-léeg nit danaan la am ba noppi ne la bul ko laal. Ñii ñi ngi war a def passation de service di bañ. Ñii ñi maanaam affaire bi fi mu ne ku gis day jàpp na yëf yaa ngi dox, waaye yëf yi dafa des. Il faut nag njiitum réew mi jël ay responsabilités am, baleem googu mu yoroon mu bale gaa ñi ñëw ñu taxawal état. Ñu mën a doxal réew mi.
Moo ne day mu ngi bale.
Ah, bale gi daa yéex nag yaaram. Daa war a bale. Yërmande ji dëgg la, baax na, mais na bale.
Waaye am na ñoo xamante ne moom ci poste yi ñuy nekk ak léeg-léeg nañ leen fay tegee, bale leen du yomb.
Waaw, loolu moom la ñuy defar nii Waaw, ci assemblée bi fi mu ne moo tax gis nga poste yooyu.
Surtout au sein de l'administration.
Président ku xam réew mi la. Moo tax bu ñu naan assemblée bi nii yëg na PM dem def lii yëg. Barki démb dem na ci conseil constitutionnel bi, laaj na leen. Te it réew mi mënuñu koo defar te mënuñu koo defar te defaruñu assemblée bi. Dëgg la, poste yooyu dafa am lu leen fa teg, mais li leen fa teg moo leen fay jële. Te defar réew mi dafa bokk ci defar assemblée bi. Waaye tey ñoom ñu ci baree bari, bëggumay tuddee tur, xam naa ay nota fan yi nag am na ñu ci bari ci ñoom ñoo xam ne waaw ñi ngi def lu ne, ñi ngi dugg fu ne. Waaye incha allahu rabbi waaw danañ jóg de.
Fu mel na?
Ah, bul dugg yow nag da ngay bëgg.
Ah, looloo la fi indi nag.
Dugg moom bunt la rek.
Sëñ Mara, looloo la fi indi nag.
Yaa xam ndax ci péage bi ngay tàllal, yaa xam ne da ngay tëju ci biir néeg 7 fan.
Wala da ngay jël route nationale.
Waaw, fan la
Yaa xool rek.
Moo tax daal na leen wóor na ay pexe tegu fi kenn.
Ah.
Waaw, fii moom waa ji dana tas ensemble bi. Waaw, ba noppi ñëw ñu doxal réew mi. Du ay xaaw, du ay gaw, du ay suul, du ay gas. Te it réew mi mënul dox ba noppi ensemble bi mel nii ngoone. Ensemble boo xam ne am na tur yoo xam ne boo leen fa tuddoon mësuñoo wax xam-xam.
Dëgg la de.
Dëgg la,
Mais kersa la sax ci réew mi di loolu.
Dëgg la.
Pa Ousmane mi tey am na jafe-jafe wu tey boo demoon ci yeneen réew yi ñu ne la kii lu muy wax looy wax. Puisque yow da ngay après niveau yi day wàcc. Mais nag ñooñu jële leen fa, man pour man yomb na. Waaye réew léeg-léeg dafa xaw a complexe. Te boo nekkee ci opposition bi di wax lu baree bare bare ba dem ba tiim yëf yi. Man mii nga xam ne damay nekk ci biti dama naan na bar na bar na bar, fekk ñoom am na lu ñuy lijjanti loo xam ne bëgguma li daloon Macky Sall dal leen.
Mbaa du toog nañ ci ay xaaxam yu ñu dul nettali.
Waaw, day metti, du neex a wax, surtout nga fekk fi ñoo xam ne dañoo yàq lépp. Nga fekk fi ñoo xam ne tey jii Li ñu sañoon ak seen mébét bu yeggoon dëgg-dëgg, benn weer tey état bi du ko fay.
Te yàqu-yàqu boobu am na loo ci xam?
Ousmane Sonko.
Cheikh bi, man am na lu ma ci xam lu bari.
Ci yàqu-yàqu yi.
Ci lu bari.
Ci fi mu toll. May ñu ci.
Waaye moo tax bientôt xam naa ne daal kuy léwtoo booy boo nga léwtoo sax, ndax jàppe yaa ngi nii di ñëw te dinañ delloo xaalis bi. Loolu moom maa ko wax fii.
Gars yi dañuy soob rek jàpp ñu kenn ne nañ dañuy wax noonu tiitalaate rek.
kenn Ngoo man xam nga état dafa xam ma am na bu déedéet, loolu lii moom man maa la ko wax. Te loolu am na.
Parce que yow Buñ lay dégg ngay wax, léeg-léeg da ngay jéggi.
Waa, xam nga état léeg-léeg État léeg-léeg kenn du ko jiitu ci man ci yëfam.
Ngay frontière.
Waaw.
Te it ñoom it du loo xam rek lu ne ñëw teg ko ci taabal bi. Waaye dañuy jàppe moom waaw loolu moo am.
Waaye gis nga ñu ñuy téye nii ñuy
Gis naa it ñu delloo xaalis bu bari.
Ah.
Daal ñu commencé
Moo tax ku bëgg jàmm daal, demal nga delloo alali réew mi.
Te ba muy teel.
Loolu mooy li gën a wóor te loolu mooy li war a am. Buñ ko defee, débat yi après dañuy focus ci leneen. Ensemble bi day réglé wu. Et puis direction yi nga xam ne, puisque loolu tamit dafa mat a bàyyi xel. Fi mu ne am na ñoo xam ne waxuma passation de service, waaye daanaka sax booy xool nekkuñ ci réew mi. Dañuy war seen ay poste pour moo tax man daal xam naa ne réew mi. Maam ndax yenn yi kersa man daal après yooyu daf may def problème nag. Yëf bool kenn du ko ñedd. Te da ngay gis ku war a dem mel ni li ko fa téye doo comprendre. Am na suñu benn jigéen boo xam ne bi mu ñëwee war a def passation de service, xam nga lum ñu mujjee wax? Ah, man teemaa jëlaat sama billet dem. Waaw, ndax ki mu war a defal bañ, nga xam ne mujj gi waxuma la dara, moom sax dañ ko doon menacé. Te xamul woon dara ci wàllum état CFA.
Mooy cité kër góor gi wala? Gendarme mujj
Waaw, gis naa la fa sob nga waru woon a dem. Nga xam ne CVM la gaa yi gis rek jël ko, CVM la gaa yi gis jël ko. Nga xam ne diggante bi muy puisque gars yi bi ñu fa demee dañoo xaw a woyof lool, ñaar nit ak ñett dem di def passation de service. Xoolal loolu. Ngay daw ak di leen di def ñu kenn xamut. Mujj gi ba nit kooku naroon a delluwaat. Nga xam ne ñun kooku la ñu xam ci ñun jege, waaye am na ñuy gën a dund lu ëpp loolu.
Léegi loolu ñu teg ko ci lan?
Ñu jëfi maa tey. Mujj gi gendarmerie ñëw, xoolal lu image bu ñaaw boobu. Kii nga xam ne lu ne lay gis, moom it fexe na ba jël yooyu te.
Ah, dama fa doon jaar, dafa romb gis gendarme laaj lu xew, ñu ne passation de service.
Romb rek.
Man dama doon romb.
Da doon romb rek duggaale.
Mais loolu dafa ñaaw nag. Te it surtout mu ñu def ko jigéen. Nga xam ne kooku bi mu njëkkee ñëw moom, kooku nag xam nga ne nañ waxante ci xalaat bu rafet rek. Ku bañ a jógee foofu nga ñëw teg fa nit kooku, jàpp nga ne mën na laa bàyyi nga liggéey ci jàmm.
Doo ko bëgg wax.
Ah, fa laa yem de.
Ah, mënoo faa yem noonu.
Yaa ulil albaab.
Waa dëgg la, waaye ka fa ne loo koy digal?
Man daal xam naa ne koo xam ne wóor na ma ne bërëb bii moom, ñi ngi ma fiy jëlee mu jaral ma sama bakkan, ñi ngi ma fiy jëlee mu jaral ma déw ma, ñi ngi ma fiy jëlee mu jaral ma ba pare boole ci wax yoo xam ne doo ko mën a wax ci kaw. Ah, man de bu may toog danaa waaj man ak sama njaboot, ndax it gis nga gaañ yi ku jàpp ne dañuy pare ci état bi dem mu jeex mu jeex, yow xamoo dara.
Egg na foofu.
Dañuy suuf.
Ëpp na ko, dañuy suufu.
Wax
ñi ngi màtt, ñi ngi gas, ñi ngi suul.
Kon ñoom pareeguñu nii.
Balaa ngeen a mucc ci Macky. Xam nga Macky moom jëmm la, ma nga toog, waaye Macky yi bari nañ fi de.
Dégg nañ la.
Ah déet, Cheikh, firil ñu. Parce que kat li tax ñu la koy laaj mooy
Waaw.
Ñi ñëw ci réew mi dañoo jël réew mi ci benn contexte.
Surtout.
Mu am yaakaar joo xam dañ ko dafa juddu ci réew mi. Yaakaar jooju bis bu ne nga gis lu koy firndeel. Ci yàkkamte gis lu ñuy wan lu uuteeg li fi daan am.
Wallaay.
Ñu bëgg bu ñu delloo.